Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di Mame Adama Gaye, di akub ancien avocat, waaye tamit daal di nekk ancien bâtonnier de l'ordre des avocats du Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci candidature bi nga xam ne moom la kii di président Macky Sall daal di samp ci ONU ngir daal di nekk secrétaire général ci biir kuréel googee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di maître Adama Gaye, ne lu leer ba am moom mooy que ne ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ci bopp réew mi, te muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, dañoo nekk dans l'obligation bañ a daal di soutenir par la force candidature président Macky Sall, ndax ne ci kuréelu xeet gi nga xam ne moom la daal di samp ndëndëm, ne foofee dañuy soxla aku profil boo xam ne day obéir ay certaines normes, te ne bokk na ci normes yi que ne nga daal di respecter liberté fondamentaux wu bépp doomu aadama. Te ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba mu nekkee woon président de la république ci réewu Sénégal, respecté wul woon benn liberté doomu aadama. Te ne li ni mel lu koy daal di firndeel moom mooy que ne président Macky Sall, ba mu daan nekk ci bopp réew mi, tëjoon na lu ëpp ci 1000 détenus yoo xam ne ay détenus politique lañ. Ne kookee demoon na ba àgg ci ñaawteef di téye askanu réewu Sénégal, di leen daan buum. Waaye tamit ne ngir nga daal di nekk secrétaire général bu ONU, dañuy daal di sàkku ci yow nga daal di amal bonne gouvernance ak transparence ginnaaw bañ la dénkee ay gestion publique. Te ne kii di président Macky Sall, kuuta gi nga xam ne actuellement ci réewu Sénégal moom la nekk di traversé, ne ku leen fa daal di yóbbu du kenn ku dul kookee, ndax ne kookee moom moo fi daal di amal liñ dippee dette cachée. Te ne li ni mel moom moo sabab ñi nga xam ne actuellement ñoom ñooy daal di diriger réew mi ñoo ngi ci ay difficultés financières yi nga xam ne seeni propre partenaire ñoo leen di digal ngir ñu daal di amalaat restructuration, maanaam ñu daal di déclarer que ne mënuñoo daal di fay bor bi nga xam ne moom la fi régime président Macky Sall bàyyi woon. Donc ne koo xam ne ginnaaw bañ ko dénkee boppu réewam da doon boom askanam, ñu ne deetawaay mu pasar pasare alalu réew ma ba li ni mel daal di sabab ci lu tolloog 10 at dañ koo nama daal di fay, ne ku mel noonee yorul profil bi nga xam ne war naa daal di nekk secrétaire général bu ONU. Donc ne autorité yu bees yu daal di nekk ci boppu réew mi dañoo nekk dans l'obligation bañ a daal di soutenir candidature président Macky Sall.